Chaîne bu mag bii di Académie Médine TV est à votre disposition avec des informations qui vous seront livrées à temps réel. Ay journalistes ak i caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 wala ci 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo.
Di wax ci turu Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam te ne bi moo nekk ci dëkku Ndindi bi te nekk fi Cheikh Aboul Baraka ak njabootu Cheikh Modou Fadal gi yëpp. Nii lañ ko teg ci loxoom ngeen ñu yëgal loolu bokki jullit, bokki taalibe yëpp, képp koo xam te ne bi am nga yéene yi dëkkandoo ak Cheikh Modou Fadal fii ci Touba Ndindi, nga xam ne cité yi Cheikh Abdoul Fatah la ko Cheikh Abdoul Karim jox, mu tegaat ko ci sama loxo di ma ko toppaloo, ma fabaat liggéey bi teg ko ci loxol Molaay, mooy promoteur bi nga xam te ne bi moom lañ jox liggéey bi. Liggéey lañ am ci def lii ñu def.
Dégg ngeen sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëriñ Abdou Fatah Mbàkke, noonu ma koy waxee noonu rek la mbir mi demee. Cheikh Abdoul Fatah ànd ak sëriñ Abdou Karim ñu yaatal hectare yu bëree bëri bëri ci Ndindi.
Moo ko gisee rek te yëf yi lu ma ci amoon yaakaar rek yokku na ko, ndax moom xam naa ko nag. Kon nag mbir mi daal ñu ko fekk ñëpp, Yàlla nañu ci Yàlla bàyyi lu fekk cottitali.
Li indi lii mooy indi mu sotti ci jàmm ak salaam bañ ñëwaat ci kanamam. Di am mbégte lool bu baax ci dalal leen it, ndax moom Cheikh Modou Fadal rek la fi nekkal. Di leen jox nuyoo kilifaam Cheikh Aboul Baraka ak Cheikh Modou Bassir miy jëwriñu kër gi ak Cheikh Modou Mountakha mi nga xamante ne bi moo yilif yoonu murid bi yëpp. Lépp loo xamante ne bi wax nañ ko ci rek ànd na ci ak ñun. Barki démb bi may ñëwee wisit na ma ànd ak yéen wisit kër ga ba noppi doo ko ñëw leeral ko, mu ne ma mën naa ne ndax xam gu ma xam yitte ji mu am ci moom.
Ndax projet bi nga xam ne dañ ko bëgg a def fii ci Touba, waxuñu ne projet la boo xam ne bëgg nañ dootul am, dootuñ ko gis fenn, mais yaakaar nañ ne buñ ko réaliser ak yéene biñ ci am ak pas-pas biñ ci am, yaakaar naa ne ce sera un projet pilote au niveau de la révolution de l'habitat social au Sénégal. Présenté nañ maquette bi kilifa yi pour ñu xool naka la ñuy mën a dem à la réalisation. Loolu moo doon solo ànd bi tey ji, ànd ak les partenaires turcs, ndax ci ndigal nañuy dox, présenté leen kilifa yi ba ñu xam ne seen xaal kilifa yi nangu nañ ko pour que ñu mën a xaatim ak ñoom loo xam ne dinañ mën a liggéey ak ñoom ci li nga xam ne fi ñu jëm. Ci li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sas mooy ñu réaliser projet bi au bout de 36 mois, mais ñun délai bi nga xam ne jox nañ ko suñu partenaires yi muy 18 mois.
Şimdiye kadar birçok yerli ve yabancı yurt dışında projeler tamamladık.
Nee na bu yàgg ba léegi ñu ngi liggéey ci ay pays yu bari yu bokkul, di yor ay liggéey yu mag ci biir àdduna bi.
Ama en çok manevi baskı hissettiğimiz proje bu olacak.
Waaye nee na yëg-yëg yi ñu am ci projet bii nii mosuñ ko am ci benn projet.
Allah utandırmasın.
Nee na ñu ngi yaakaar ne Yàlla dana yeggali seen yéene ci liggéey bii nii.
Teknik bizim işimiz.
Nee na liggéey bii nii seen liggéey la boo xam ne moom rek la ñu xam.
Ancak bu sadece iş gücüyle veya teknikle olmuyor.
Nee na waaye yëg na, am na yëg-yëg ne liggéey bii nii du xam-xam bi rek wala mën a liggéey bi rek moo koy doxal. Nee na am na yëg-yëg yooyu moom.
Bu yüzden de herkesin duasını istiyoruz.
Moo tax xam nañ ne ñaan moo koy continuer, moo tax ñu ngi xaar ci yéen ay ñaan.
Ve sizlerin.
Alu rek leen neex way bi am na seere.
Chaîne bu mag bii di Académie Médine TV est à votre disposition avec des informations qui vous seront livrées à temps réel. Ay journalistes ak i caméraman yu xarañ lool. Contactez-nous au 77 585 57 36 wala ci 77 589 83 83. Gabon Production, Académie Médine TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.